Te am nañu 2 fan pour mën a saisir tribunal pour def recours.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, mbind mi tey la jeex, donte sax commission yi ni ki tey rush bi bëri woon na lool. Am na ñenn ñu ci yëkkati ay kàddu di sàkku ñu yokk mbind mi.
Waaw, loolu de moom dafa leer, ndax boo gisee chiffres yi ñu joxe ne ñooñu ñoo inscrire, Mouhamed, dafa néew, matuñu sax 500 000 électeurs. Loolu te it contentieux bi bu ubbeekoo dina am ñoo xam ne mën nañ leen sax bañ a bokk boole si ñi war a voter, ndax dinañu am jafe-jafe soit ci lieu bi nga xam ne moom lañ leen indiqué ne moom la ñuy voter, wala ñu am problème ci ni ñu bindee seeni carte. Am na ci ñoo xam ne non votant lañ leen di defar wala n'est pas inscrit sax dans le fichier électoral. Lu ci ëpp noonu lay demee. Kon ñooñu mënuñ leen jàppee comme ay électeurs. Donc chiffre bi nga xam ne moom la ñu joxe, mun ngaa jël lim bu toll ni 5000 yoo xam ne c'est pour peut-être exagérer, mais 5000 yooyu mën nañu bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñooy sànni xob, maanaam doon ay votants. Loolu galgal lay doon ak gàllankoor ci askan wi nga xam ne bëgg nañoo participer ci élection présidentielle bi ñu dëgmal muy 2024, doon nag loo xam ne lu important la. Tey jii ci tëjini bureau de vote yi, gis nga li ci am, rush bi. Malgré ça, commission yi nee nañu tey la ñuy arrêté kii bi, li nga xam ne mooy processus révision bi. Mais loolu dafay wane ne suñuy autorité amuñu benn kii bi, benn fay daal boo xam ne defal nañ ko askan wi, ndax loo xam ne ñoom seen sañ-sañ la, ñoom li ñuy def askan wi lañ koy defal. Kon askan woowu suy laaj war nañ leen mën a jox. Mais tey jii, malgré nit ñi di ñëw soxla pour bindu wala ñëw pour ñu inscrire leen, ñuy lànk ne tey la mbir mi yem, maanaam délai bi tey lañ ko yemale. Kon nag mënuñoo fexe ba ñu yokk ko. Loolu nag nit ñi ñoo war a apprécier rek ba gën a xam ñan ñoo leen jiite ak ban fullaak fayda la ñu leen jox.
Mi ngoog, Léopold Tamba, bindu mi tey la yam. Li ñu ci jaaxal mooy bilan bu njëkk bu ñu ci def. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci njiitalu ko Sénat, 282 000 personnes la ñu inscrire ci sur le plan national, ci diaspora bi 30 000. Est-ce que néewul par rapport ak li nga xam ne moo di lim bi ñu yaakaaroon ak riche bi ñu gisoon?
Waaw, parce que ba au début sax yow déggoon nga ko, bu ñu nee lim bi nii la toll, dama ni un mois mënuñu ko ma may nit ñoo xam ne ñu ci bëri ñooy ñëw ñu kii, parce que dafa amoon ay antécédents. Mais la plupart du temps du ñu invoquer ces antécédents là. Da ngay gis ñoo xam ne dañ daan ñëw ñu bindu, mais seen carte sax pour jot ko da doon problème. Dañ koy jël yóbbu ko ci yeneen centre yoo xam ne yow da ngay mujj di toltolaan, finalement doo gis dara, da ngay mujj découragé nga toog. Donc am na ñoo xam ne sax peut-être que dañ doon saboter sax li nga xam ne moo di seen carte yi ba nga xam ne mënuñoo voter. Dafa mel ni dafay am yenn saay ay ndëgg sërëx yi ñuy teg yoo xam ne que ñëpp ñoo xam ne ñëw nañu bindu pour ñu mun a jëlaale ñoom ñëpp seeni kii, seeni maanaam bindu. Léegi day doon problème, parce que léegi da ngay gis ne que tey jii, ça veut dire ne que y a un grand nombre boo xam ne bëgg nañu voter, te tey jii on les a dañ leen teg de côté. Donc je crois que état bi moo war a mun a établir les choses telles qu'elles sont, parce que tamit su ñuy wax ay affaire li nga xam ne surtout muy dem ci élection, il faudrait que li nga xam ne mooy préparer élection bi, ñu préparer ko avec beaucoup nag d'entregence, c'est-à-dire que doo fagaagal kële wala doo teqatal kële, nga bàyyi keneen koo xam ne day dem di toltolaan te pourtant bëgg na voter. Donc ça veut dire ne que on se pose la véritable question, c'est quoi? Est-ce que tous les gens qui veulent voter, est-ce que ñoom am nañu maanaam possibilité boobu ñu voter? Bëgg nañu voter, mais possibilité bi nekkul, parce que la plupart du temps seeni carte day réer wala yenn saa yi ñu indi leen yenn ndëgg sërëx. Donc c'est ce qui fait que ça pose problème. Mais Sénégal war na mun a avancer ci wàll boobu. Quand on parle de démocratie, il faut nga togg bi ñor. Bu togg bi ñorul nag, mënuñoo wax démocratie.
Mi ngoog, ci jamono jooju, Léopold Tamba, acteur politique yi ñu ngi ci ab tournée wërngal Sénégal, muy kaw leader coalition Gëm sa bopp, moom Bougane Gueye, initié ab caravane bi mu duppee Tekki jot na, diggante Kaolack, Fatick ak 10 ci ay communes yu nga xam ne ak i village visité na ko. Di ab porox ndollu ci moom njiitalug Gëm sa bopp Bougane Gueye, mu mën a kon proposer offre politique yu nga xam ne teg na ko ci taabal mi ngi askan wi. Ñu teewlu ci Alassane Balde.
Si kool daan ci ñëwaat ci balay sax xëy na sunu jotaay xibaar yi di jeex, ñu wax ci beneen caravane, muy caravane numérique yi nga xam ne ñu ngi koy amal itam ci biir réew mi. État bu Kolda ci la ñu toll. Jëwriñ ñu dénk wàllu communication ak télécommunication, économie numérique, daal nay insister ci solo suk li ñoŋal lu jëm ci wàllu digitalisation, en tout cas ci service administration bi yëpp, di ab appel bu nga xam ne wu am solo la wu Weli Ngara yëpp daal di rafetlu. Dañu ci teewlu Nanko Bakayoko ak Mohamed Diaw Yàlleen topp.
Ci état bu Vélingara, jëwriñ bi ñu denk wàllum communication, télécommunication ak économie numérique, tertu bu am solo lañ ko fa defal.
Wan xale yi, wan les start-up, wan les jeunes yu soxla innovation que numérique da leen di jox ay possibilités yu bare. Moo tax aussi c'est important que caravane bi ñoo fi dugg biir Vélingara. Te bu ñu gisee tey jii engouement bu ñu fi fekk fii ci biir Vélingara, ni xale yi dëkk bi yëpp génnee ànd ci, adhéré ci, parce que xam nañu tey jii ñoom ils ont déjà compris que numérique bi c'est leur avenir, mu am na seen source d'emploi la.
Laata loolu, caravane Sénégal Connect ma nga woon ca diwaanu Kolda. Foofa maître Moussa Bocar Thiam insisté ci ne faaw ñu fexe ba digitaliser mboolem service yu administration bi.
Administration bi pendant longtemps dafa théoriser que administration dafa war a jege population bi. Soxla bu ñu am ci administration bi, ñu mën ko am de la manière la plus simple. Soxla ngay rang ay bés, ay fan fan, soxla wu ngay transport bu métti pour am këyit boo xamante dañ la ko laaj. Moo tax aussi l'État a engagé des processus vraiment de digitalisation de toutes les procédures administratives. Il y a 27 procédures yoo xamante ne c'est complètement digitalisé.
Ginnaaw Kolda, ci ñetteelu état bu caravane Sénégal Connect, Tambacounda ak Kédougou ñoo ci war a topp.
Nanko Bakayoko, jërëjëf. Moom mu ñu toppal boobu lekk caravane. Ñu àddu wax ci fièvre hémorragique Crimée Congo, daal dinay def victime fii ci mim réew di Sénégal. Waaye bu sukkandikoo ci njiitalug division surveillance riposte vaccinale, situation bi mi ngi sous contrôle. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Boli Diop yi nga xam ne daal dinay seq waxtaan ak Adjaratou Aïcha Gningue, lu toll ci 87 ci ay cas contact moom la ñu recensé woon, waaye ñoom ñëpp ñu ngi sous surveillance. Dispositif yi itam bi ñu takk ngir surveillance bi renforcé nañu ko bu baax a baax. Ñu teewlu waxtaan wu nu seq ñoom ñaar.
Mu di feebar buy jóge ci mala dem ci nit, fièvre hémorragique Crimée Congo, maîtriser nañ ko ci Sénégal.
Njëlbeenu feebar bi mook sibiru doo ko mën a taxali. Ñu ngi nekkoon ci 87. Bés bi ñu wax ak ci yow fu mu nekk nii, ñeent yi seen surveillance maanaam jeex na, mu des 83 yoo xam ni ñu leen seet te xëy na fii ak àjjuma incha Allah ñoom ñëpp bu ñu amul mandarga dañ leen di bàyyi seet.
Mu di feebar bu dul lu bees ci réew mi.
Daaw amoon nañ ci 6 cas yu nga xam ne vraiment ñu bëri faju nañ ba wér ba dem seen kër.
Bu ki ci faatu jébbal nañ ko boroomam na mu waree.
Dañu ànd ak njaboot gi ak waa service d'hygiène. Ñaareel bi tamit ñu wax vraiment famille bi ba ñu comprendre bu baax a baax mbir mi, ñu dem fépp mu jaaroon ci wàllu faj, ñu xool xool ndax am na ay cas yu fa nekkoon, ñu gëstu gis ñu yeneen cas.
Bu nu sukkandikoo ci docteur Boli Diop, fièvre hémorragique Crimée Congo bokk na ci feebar yi ñu def sous surveillance. Gën nañoo baral jéego yi ci wàllu.
Adjaratou Aïcha Gningue, jërëjëf. Ña ngi leen ko doon wax ci njëlbeen, acteur politique yi ñu ngi ci ab tournée politique ci biir réew mi. Leaderu coalition Gëm sa bopp ca ñooñee la bokk, ak caravane bu mu initié bu mu duppee kon Tekki jot na, diggante Kaolack ak Fatick. Daan na fay amal ak tukki nemmeeku en tout cas ci 10 ci ay commune ak village. Mu mel ni kon occasion la ci moom président Bougane Gueye mu daal di proposer offre politique am. Ñu teewlu ci Alassane Balde.
Ngir daal dee tabax Sénégal bu yees, Sénégal bu ñëpp di gis seen bopp nag, loolee moo daal di tax a jóg leader bu.